Waaw, li nga xam ne moom ngeen gis léegi, Serigne Seck indi ko wala Serigne Cheikh indi ko, mu di waa ji ñuy wax al muhandis aw muhandisul ittisalaat Hussein Bassa. Israël dañoo am ci biir Hezbollah ay nit yu jegeñ Hassan Nasrallah te nekk ay agent secret yu nekk Israël. Xam nga ay téléphone kalaate woon na fi ba blessé ay junni, rey ñu bari. Léegi nag Hussein Bassa mi daw na génn ci waa Hezbollah, rawi na Israël. Kan mooy Hussein Bassa? Hussein Basha moo nekkoon mu andisul ittisalaat, moo nekkoon mudirul am li wasailil i'lam fil hisb. Kon léegi ngeen xam lan moo taxoon téléphone yi di kalaate. Hussein Bassa mi al muhandis moom moo nekkoon ingénieur bi nga xam ne moo yore lépp lu bokk ci téléphone yi nga xam ne Hezbollah ñi ngi koy jokkalante, moo yore ndey ju mag ja. Ñaareel ba, lépp luy génn mbaa muy dugg mbaa ñi di ko yëgle ci Hezbollah moo ko yore woon. Moo yore woon itam financement wu alal ji nga xam ne ñi ngi koy financé ci Hezbollah, moo ko yore woon. Te itam bokk na ci ñi gënoon a jegeñ Hassan Nasrallah. Léegi nag abaral ududa ila Israil. Bi ñu reyee Hassan Nasrallah, al muhandis Hussein Bassa daw na jéggi frontière bi, dem na Israël. Waaye nag ba muy dem yóbbaale na ay document yu secret yoo xam ne ci Hezbollah la bokk. Ba muy dem yóbbuwaale na ay carte yoo xam ne carte géographique la, yoo xam ne Hezbollah amoon na ko ci photo yooyu mu doon photo Israël pour di xam fan lay jaar ba bombardé ko. Waaje yóbbaale na ko ndax moo ko yore woon. Yóbbaale na 5 million ci dollar. Loolu moom la almuhandis Hussein Bassa yóbbaale. Mu ne li gën a metti nag mooy agent secret yi nga xam ne ñoo doon jox Israël ay xibaar ñoo nekkoon ay njiit ci biir Hezbollah. Loolu moo tax ñu xam ne kon Hezbollah ni nga xam ne noonu la ko Israël jekkoo jéggi na dayoo. Léegi nag kan mooy alxiyaadi fi Hezbollah Hussein Bassa? Mu ne Hussein Bassa moomu dey ak njiit la woon gu bokk ci Hamas, waaye nag Israël la fa toogaloon, ab agent secret la woon. Mooy ki nga xam ne bari na ay njiit yu bokk ci Hamas yu ñu rey, te moom moo signalé waa Israël ne leen dóor leen béréb sàngam diwa fa nekk. Ba mu dawee nag génn dem Israël, gaa yi dañoo dajji këram dugg fa. 5 millions de dollars la yóbbaale, waaye fekk nañ këram 7 millions de dollars. Kon ndekete financement wu Hassan Nasrallah Israël la koy ree woon, ndax ak nitam moo fa nekkoon. Nee na moom moomu di Hussein Bassa, bi ñu koy laata xàmmee ne kii ab agent secret la, mooy bi nga xamee ne koy woote Daawuda.
Ngeen jéggal ñu ci dog-dog boobu. Kon kooku di Hussein Bassa nekkoon ab agent secret te nekkoon bras droit wu Hassan Nasrallah, di ingénieur boo xam ne mboolem luy téléphone bu daan dugg ci Hezbollah ak génn, machine ya ko yore woon moo ko yore woon, te it lépp luy financement di alal moom moo ko doon financé. Alal ji Hezbollah di am muy Iran ak ñeneen dëkk yi di ko ko jox, moom moo ko doon seere. Kon ndekete Hassan Nasrallah li mu doon coow lépp, ñi yore woon financement yore alalam sës ci moom rek mooy waa Israël. Xanaa loolu de mooy innahum yarawnakum min haysu laa tarawnahum. Léegi nag li ko feeñloo mooy dafa am ku ñu wax Ali Karkari Alwahmi. Ali Karkari Alwahmi moomu nag moom mii di Hussein Bassa, démb ca ngoon lañu bombardé Ali Karkari Alwahmi, te moom moo signalé waa Israël fi Ali Karkari Alwahmi nekk. Ba mu leen ko signalé ci masa am si démb ci ngoon, roppalaan yi dem bombardé kër Ali al Karkari, Ali Karkari Alwahmi, rey ko. Booba nag lañ soupçonné ne bras droit Hassan Nasrallah bi yor suñu alal daal, yor suñuy téléphone, yor suñu secret yi woote wuyu. Ginnaaw ku fi yor téléphone buñ la wooyee mbaa nga woote gars yi bombardé la, moom mii il y a quelque chose. Te loolu bu ngeen fàttalikoo, Hassan Nasrallah waxoon na ko bërkat yi démb ne fay leen téléphone yi, moytandiku njaboot gi ngeen di téléphoné ak ñu di leen téléphoné, ndax ci lañ leen di toppee. Ba loolu amee nag, waa ji xam ne dana feeñ, jotuñu ko jàpp, mu daal di daw jéggi frontière, yóbbaale 5 million ci ay dollars. Léegi moom déclaré na ne man daw naa, maa nga Israël, maa nga Israël. Amil Bacha moomu nag di Ousseynou, moom moo nekkoon qaidu widatil ittisalaat fi Hizbillah. Lépp luy téléphone yuy jokkaloo, xam nga ñoom ab armée lañ, dañoo am seen centralu bopp. Lépp luy téléphone yoo xam ne day jokkaloo rek moo ko yore. Léegi nag loolu nee na bi mu amee, attaqué nañ këram, lakk ko, rey lu mat ay fukk ci askanam. Waaye nag Hezbollah nee na ñooñu ñoom reyu leen. Léegi ba loola amee, nee nañu gis nañu doomam moom Hussein Bassa ñu rey ko, te boo xoolee ci yaram ba lu ëpp 100 bal tiire nañ ko ko. Léegi nag ki indi lii def ne ndax lii dëgg la, nun xamuñu dëgg la am déet, danga koo indi rek ñu firil la ko ci arab pour nit ñi xam ko. Waaye lu të a xam dafa yàggul, bu yàggee danañ ko xam. Waaye lii daal wax nañ ko.